وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد ابن عبد الله القرشي المكي ثم المدني. Mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy fas yéene soobu ci li ñu tàmbali woon ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala ak ndimbalam, muy firi saar yi ñuy dàkkantele saar yu gàtt yi. Waaye balaa ñuy soobu ci loole, di jéggalu rek ci ñaari fan yi ba jàpp ñett ñàkk a toog gi ñu toog wéy ci li ñu sooboon. Li ko waral nag mooy ay tolof tolof yu gaar, waaye lu ci mënti nekk rek, ñuy sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo yeyoo ñu sant ko saa su neexee, waaye moom dong moo yeyoo ñu sant ko, moom Borom bi, bés bu nga xamante ni am na ay safaan yu dog nit ki. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala mu yëkkati bépp tolof tolof, yombal ñu bee li ñu soobu mu yegg ci anam gi nga xamante ni ci la gën a rafet, ci anam gi nga xamante ni moom Borom bi da koy gërëm, waaye ci anam boo xamante ni dina jariñ kiy wax, waaye dina jariñ ñi koy déglu. Moom Borom bi mën na loolu, ñu koy ñaan mu defal ñu ko. Ginnaaw loolu nag, ci toogaay bi mujj ñu ngi nekkoon ci tàmbali soobu ci faram fàcce firi saaru mag boobee di qul a'udhu bi rabbi nnaas. Ñu waxoon leen ci ay ngëneelam ak yeneen mbir yi aajowu wala boog yuy dellu ci saar woowe. Ñu déggoon nag nit ñi ni tey jii toogaay wile day nekk ci soobu nag ci dëgg-dëgg ci firi laay yi jiitu ci saar wile. Waaye balaa loolee ñu fàttali rek ni saar wile ay laayaam ñu ngi tollu ci 6 laaya. Looloo gën a rot wala gën a bari ci ñi jàng alquran ni ñuy jàngee saar wile, ñu tuddee alqurra, ba mu des ñaar ci ñoom, muy Achaami Abdullah ibn Amir ak Ibn Kathir al-Makki. Ñoom saar wile ñu ko def 7 aaya, ndaxte ñoom dañuy taxaw ci wax ji Yàlla wax min sharril waswaas, ñu def ko laaya, ñu topp toftale ci beneen laaya alxannaas. Am nag ak wax ju bare bare ci borom xam-xam yu màcc ci loole, loolu fii du palaasam. Lu ñu mën a wax rek mooy ni fii Yàlla ginnaaw gi mu waxee bismillahi arrahmani arrahim, daf ci toftale mu ne qul a'udhu bi rabbi nnaas, waxal ni maa ngi sàkku musluwaay ca boroom nit ñi. Lii nag ak ndigal la gu bàyyee ko ci borom bi, borom gu tedd gi màgg gi, ak ndigal la gu tedd bu bàyyee ko ci moom jëm ci yonantam bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko na wax maa ngi muslu wala boog maa ngi muslu wala sàkku muslu ci borom nit ñi. Laay wi nag laaj na ñu taxaw ci ak taxawaay ngir gën a xam li mu wundu, waaye ngir mu gën ñu njariñ buñ ko déggee déggin woo xamante ni mucc na ayib. Taxawaay bu jiitu wile mu ngi dellu ci waxu Yàlla subhanahu wa taala bi mu wax ci laay jile ne qul, waxal. Wax jooju mu ngi ko jëmale ci yonante bi, yonante bi lay digal ne ko waxal, mooy qul ya Muhammad, waxal yow Muhammad. Waaye fii nag ak laaj dafay mën a juddu fii, ndaxte lu ñu xam la ni nit ki boo ñëwee nga ne ko waxal lii, day jublu rek jéem wax loole. Bi maana pour mu gën a leer, boo fekkee sa doom nga ne ko waxal allahu akbar, Yàlla gën a màgg lépp.
Buy wax day wax allahu akbar, du wax waxal. Waaye fii Yàlla dafa wax yonent bi waxal, yonent bi ba muy wax ne waxal. Waaw, lan moo tax loole demee noonu? Lan lañu mën a jàngat ci loole? Yonent bi jugul rek ne a'uudu bi rabbin naas, maa ngi sàkku musal muslu ci borom nit ñi, waaye dafa ne qul, waxal, maa ngi sàkku. Li tax mu demee noonu, loolu li koy gën a leeral, li wundu loolu ak li jur loolu, mooy benn asar bu kenn ci magu islaam yi di nongo saxaaba yi, ñu leen di dakkantale taabiin, bu tudd Zir ibn Hubaysh. Dafa ñëw mu ne saaltu Ubay ibn Kaab an il muawwidatayni, mu ne dama laaj Ubay ibn Kaab. Ubay ibn Kaab kenn la ci kànfoore saxaaba yi ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu bokkoon tamit ci ñi nga xamante ni Yàlla xewale na leen ci jamono jooju, ñu wattu alquran yépp mokkal ko. Zir dafa ne dama laaj Ubay ibn Kaab laaj boo xamante ni dafay dellu ci al muawidatayni, muy ñaaru saar yi nga xam ne ay musluwaay lañu, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Fa qaala sa'altu rasul allah sallallahu alayhi wa sallam fa qaala qul qiila lii fa qultu. Ubay mu ne laaj naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne ma daal dañ ma ne waxal ma wax. Qiila lii qul, dañ ne ma waxal, fa qultu ma wax. Ubay daal di ci tontu Zir nag daa ci tegtale toftale ne ko fa nahnu naqulu kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ubay ne Zir, ñun nag dañuy wax comme ni yonent bi wax rek. Asar bi wala mbir mi am na beneen nettali boo xamante ni dañoo yonent bi ba ko Ubay laajee, yonent bi da wax qiila li qul fa qultu, dañ ma wax qul fa qultu, dañ ma wax qul ma wax qul, man liñ ma wax daal loolu laa wax. Loolu nag lu muy tekki mooy ni alquran waxu Yàlla la, du waxu yonent bi alayhi salatu wasalaam. Nekkul mbir moo xamante ni yonent bi moo ko fental boppam, déedéet. Moom daal yonent bi alayhi salatu wasalaam day jottali rek li ko Yàlla wax lay jottali comme ni ko Yàlla waxee, du ci soppi lu toll ni ban banu puso. Loolu wuteeg bu baax yenn ñi fetteerlu li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi ni alquran waxu yonent bi la. Déedéet, alquran waxu Yàlla la, yonent bi amu ci lenn lu dul jottali ko nit ñi, ñu jot ko comme ni ko seen borom waxee, soppiwu ci dara, yokkuwu ci dara, wàññiwu ci dara. Ñu koy sant moom yonent bi, sant boo xamante ni amul ab di seede ni jottali na li ko Yàlla joxoon pour mu jottali ko nit ñi, jottali na ko ci anam gi mu gën a rafetee, gi mu gën a matee, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñaareelu taxawaay wi mu ngi dellu ci wax ji Yàlla wax fii, a'uuzu, maa ngi muslu wala boog maa ngi sàkku muslu. Waat baat boobee lu muy firi, lu muy tekki mooy di muslu, di làqatu, waaye day tekki tamit daw lépp loo xamante ni danga ko ragal, nga daw ko jëme nag, jëme ci lan, di dem nag ci li nga xamante ni moom moo lay aar ci boobee mbir nga bi nga ragal. Mooy nga daw lépp loo xamante ni tiit nga ko, ragal nga ko, nga daw ko nag wutali lan, wutali ki nga xamante ni wala li nga xamante ni moo lay aar ci boobee mbir. Loolu mooy a'uuzu. Loolu lu muy tekki mooy kii muslu moom dafay daw noonam bi nga xamante ni wutul lenn, mbébétul lenn lu dul lan, lor ko, lu dul faagaagal ko, da kay daw jëme ci kan, jëm nag ci Yàlla borom bi, Yàlla mi nga xam ne mooy boromam, mooy buuram. Moom daal dafay daw làqatu ci Yàlla, di muslu nag ci loolee nga xamante ni moom moo ko Moom la ragal, moom la tiit mu lor ko. Daw jooju ngay daw di làqatu ci Yàlla ngir mu aar la, def benn kiirwaay boo xamante ni day dox sa diggante ak li lay lor, day ànd ak jëfu xol boo xamante ni mooy lan? Mooy sa xol bu boobaa danga koy feesal sukkosniku ci Yàlla, delloo mbir yi yépp ci Yàlla, ànd ak kóolute gu mat ci Yàlla subhanahu wa taala, ni moom kott moo la mën a musal ci loole, moo la mën a muccal ci loole. Looloo tax loolu kenn yeyewu ko ku dul Yàlla. Daw ut làqutu ci li nga xamante ni tiit nga mu lor la. Loolu muy loolu la ba arab tuddee al istiaada. Loolu kenn yeyewu ko ñu defal ko ko ku dul borom bi subhanahu wa taala, moom mi bind asamaan ak suuf, bind mbindaafoon yépp, moom kott moo yeyoo loolu. Looloo tax borom bi subhanahu wa taala duñu nettali ñi nga xamante ni ñoom dañ ko fee bàyyi moom dem di ut musluwaay ci ay mbindaafoon yu mel ni ñoom, ñoo xamante ni ay mbindaafoon lañu, Yàlla moo leen bind, binduñu leen. Ñu dawoon di wutu di làqatu ci ñooñu ngir ñu musal leen ci li ñu ragal, bàyyi fi Yàlla. Yàlla di nettali ci alquran loolu lu mu jur ci mbindaafoon yooyu. Yàlla di wax: wa annahu kaana rijalun min al ins yacuuduuna bi rijalin min al jinn fa zaaduhum rahaqa. Yàlla mu ne nekkoon na ci ak jamono, muy jamono ji jiitu woon islaam, ay nit daal nekkoon nañu di muslu, di sàkku muslu, di sàkku muslu ci ay góor yoo xamante ni góoru jinne yi lañu, ay jinne yu góor, ay góor, ay nit yu góor di sàkku ci jinne yu góor ñi ñu musal leen, ñu musal leen ci ay mbir yu ñu ragaloon. Yàlla mu ne loolu lu mu leen jural, fa zaaduhum rahaqa, dafa jural jinne yooyu ak bew, bew bu bér, bu fés. Loolu nag aaye boobee nekk ci suratul jinn, pireem mooy lan? Mooy ni arab yi avant l'islam di ñëw, bu ñu doon tukki di tukki ba timis wala guddi dab leen, ñu nar a wàcc nag ci benn wàccuwaay woo xamante ni amul, ak désert la, ak nanda foy foy la bu amul garab, amul ndox, amul dara. Bu boobaa da ngay fekk ñoom arab yi dañuy sàkku ne di wax ni: a'udhu bi sayyidi hadha alwaadi min sharri sufahaa'i qawmihi. Dañuy doon wax ni ñun ñu ngi muslu, di sàkku muslu ci sang xur wi le, xur wi ñu wàcc ni, sang xur wi muy jinne bi nga xamante ni moo jiite jinne yi nekk foofee. Ñu sàkku ci moom mu musal leen ci saay-saay yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci xeetam moom, ba bu ñu dal seen kaw ñoom. Bu ñu loolu lañ doon wax, di sàkku ci njiitu jinne yi mu téye saay-saayu xeetam, musal leen, téye ay saay-saayam ba du ñu dal ci ñoom ñoo arab yooyu wàccoon ci xur woowe. Bu ñu defee loolu, fa yabit fi amnin wa jiwaarin minhum, ñu daal di wàcc nag, daal di fanaan ci jàmm ak salaam ci wetu jinne yooyu, duñ leen laal, duñ leen def dara. Loolu nag daal di jur ci jinne yi ak bew, ak bew, ak gën a fitteerlu, ndaxte nit ñi léegi ragal nañ leen, di sàkku ci ñoom ñu musal leen. Loolu jur ci ñoom ak bew, mooy raxaqa boobee Yàlla wax, mooy tugyaanan wa isman wa sharran, jur ci ñoom ak bew gu bér, ak fitteerlu, ak puukarewu, di ba yóbbee leen ba ñuy wax naan: sudna al insa wal jinn. Léegi daal ñun ñooy sangu jinne yi, di sangu nit ñi, ñëpp ñu ragal, ñëpp nangul nañ ni ñun ñooy sang. Loolee lu ko juróon mooy jël sàkku muslu bi nga xamante ni ñu ko war a jox borom bi moom kott walis leneen, jox ko ay mbindaafoon, ba mu jur ci mbindaafoon yooyu ak bewte bu tar. Ñetteelu taxawaay wi mu ngi dellu ci wax ji borom bi wax rabbi naas, borom nit ñi. Rabbi naas mooy borom nit ñi. Loolu lu muy tekki mooy ki leen bind, ndaxte nag werante moom amul ni Yàlla moo sàkk nit ñi ginnaaw gi nga xamante nekkuñu woon lenn. Hal ata ala al insani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkura. Ay jëmmi jamono dawoon na doomu aadama bi nekkul woon lenn, ndaxte Yàlla bindu ko woon. Ginnaaw gi la soob borom bi subhanahu wa taala ci coobereem ak xikmam ak xereñam, moom borom bi mu bind doomu aadama, mooy seen borom donc mu ndax mu leen bind. Wa mudabbiru umurihim, waaye moom dong mooy doxal seen mbir, doxalin boo xamante ni dafa dellu ci coobereem ak xereñam, moom boromam mooy doxal seen mbir. Waaye fii laaj bu nga xamante ni mën nañ ko laaj fii mooy ne ñun ñëpp xam nañu Yàlla nekkul rek boromu nit ñi, waaye mooy nekk borom, moo nekk boromu bépp mi ndaafoon, di malaayika yi, di asamaan yi, di suuf yi, di gàncax gi, lépp loo xamante ni nekk na ci asamaan ak suuf, ci àdduna ak alaxira, ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, Yàlla mooy boromam. Ah, bu nekkee nag loolu sax na ni Yàlla mooy boromu lépp, kon fii li tax mu tënk mbir mi ci nit ñi ne rabbi naas, boromu nit ñi, li tax boyalu ko mu tënk ko ci nit ñi? Waaw, li tax mu ne rabbi naas, waxul rabbu kulli shay, comme ni mu waxoon qul a gayra Allahi abgi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Ndax nag damay bàyyi fi Yàlla, dama fi bàyyi Yàlla di sàkku keneen koo xamante ni mooy sama borom ki ma war a jaamu walis borom bi, c'est moom mooy boromu bépp mbir, comme ni mu ko waxoon ci laaya boobee nekk suratul An'am. Waaw, li tax donc mu tënk ko ci nit rek, te xam nañ ni moom mooy boromu bépp mi daa fon. Di tax loolu nag ay mbir yu bari la, comme ni ko boroom xam-xam yi leerale. Bokk na ci ndaxte nit ñi ñoom yuazzamuun, dañ leen di màggal. Di tax ñu leen di màggal ndaxte ñoom Yàlla da leen gënale ci mbindaafon yu bare bare bare, da leen gënale ci mbindaafon yu bare bare, ñu am place bu mag bu mag ci biir mbindaafon yi. Fii nag Yàlla di leen xamal ni lu ñu am place bu mag a mag, lu ñu màgg màgg ci biir mbindaafon yi, moom mooy seen borom, moom mooy seen borom, moom borom bi. Li tax tamit mu wax rabbi naas, jagle ko nit ñi, ndaxte moom daf leen digal fii ñu sàkku ci moom ak muslu ci lan? Min sharrihim, ci seen ay tolof tolof wala ay bonteef wala ak ay lor yoo xamante ni dafa mën a jóge ci ñoom, ñoom nit ñi. Moo tax mu tudd leen ñoom, xamal leen ni moom dong moo leen mën a musal ci seen bonteef yooyo nekk ci seen biir, wala boog di jóge ci ñoom di dal ci seen moroomu doomu aadama. Li tax tamit mu tënk ko ci ñoom ne rabbi naas, borom nit ñi, booyedul mbir mi, ndaxte ñoom nag ñoom ñooy sàkku musluwaay. Ah, ndaxte monteef boobee ak lor googee ñuy daw ñoom di ci muslu, ci ñoom lay dal, ñoom doomu aadama yi. Looloo tax ñu tudd leen fii. Waaye benn li tax tamit moo tax li tax Yàlla tënk ko ci ñoom, li anna al istiaadata waqaat min charri al muwaswis fi suduri nnaas, ndaxte lii di ñaan muslu, ñu ngi ñaan muslu ci lan? Ci waswas boobee, kooku di jex-jexal, di jex-jexal xolu nit ñi, dënnu nit ñi, di fa jex-jexal, di fa tàbbil ay mbir yu bon, ci kooku la ñuy muslu. Kon dafa mel ni Yàlla fii dafa wax audu min charri al waswas aw al audu bi min charri al muwaswis ila nnaasi bi rabbihim. Maa ngi muslu ci loru ki nga xamante ni moom mooy jax-jaxal nit ñi, Di sàkku muslu boobee nag ci rab, ci borom nit ñi, ngir mu musal ma ci jax-jaxal googee nga xamante ni kookee mu ngi koy tàbbil ci xolu nit ñi. Lii moo tax Yàlla tënk mbir mi ci nit ñi, ñàngale yooyu la ci jublu. Waaw, xam naa ñu taxaw fii ba suba ñu yeggali, ndax waxtu bi dab nañu ba yeggali. Laay yi ci topp. Ñuy ñaan borom bi lépp liñ fi wax lépp nekk ngir ut ngërmane borom bi kott, bañ ci ut place wala palto wala ngërëmu nit ñi. Waaye lépp luñ fi wax fii mu jariñu ñun ñi ko wax, waaye mu jariñ képp koo xamante ni toq na ci noppam ba mu jur ci moom ay meññit ñi nga xamante ni moom la ñu yaakaar mu jur ko ci képp koo xamante ni dégg na waxu Yàlla ba xam ko ni mu ko waree xamee. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.